Sénégal, mbokki amateuru lamb yi, Jàmbaar Production ñoo fas yéene ñëw ci seen ouverture saison bu njëkk ci wàllub lamb. Ouverture saison bu mel ni musta am ci wàllub lamb. Jàmbaar ne damaa jël xale yi nga xamante ne ñooy le crème de la lutte sénégalaise, fas yéene leen boole ci benn tàkkusaan. Ñu ne ah, Jàmbaar, ñan ngeen jël? Ñu ne Mor Kankang menn mi borom këlemalee feccal këlemalee kectan. Ñu fas yéene ko boole ak Prince doomu Pikine bi, borom bii du yooyu. Ah, ñu ne Jàmbaar, foofu nga yem? Mu ne déedéet, combat spécial bi jëlal ñaari fils yi, fils de Mbaye Gueye ak fils de BMW, ñoom ñoo ci fas yéene bëri combat spécial. Waaye toftal nañ fa ay xale yoo xamante ni macha Allah, tuq sa bënn saañ ba réer la. Jackson Junior dina fa laale ak Balañ bu ndaw, Double bu Jagla dina fa laale ak Elton Jazz, Ndiol Sana dina fa laale ak Caatu Ngomez, fils de Ama dina fa laale ak Arnas, Thiès dina fa laale ak Mor Déranger, fils de Nioro dina fa laale ak Jeunesse, fils de Sokh dina fa laale ak Mama Lamine 2. Loolu yëpp mu ngi fas yéene am le 30 novembre fële ci Arène nationale ak Jàmbaar Production. Ñu ne Jàmbaar, noo def ak ticket yi? Mu ne ah, xam nañ ni nag dëkk bi neexut te dama leen yombalal lépp. Supporter 4000, amateur 7000, loge 10 000 francs. Fu ay toog baax na. Jàmbaar Production, bu wax ji bëree du ñoom, waaye bu jëf ji bëree ñoom la.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte comme ni leen koy defalee saa su ne. Mbokk yi, yaakaar naa ne ak lu làmb réew mi yëpp kontaan nañ ci li nga xamante ni jóge nañ ko muy le 30 novembre bii passé ci Arène nationale, dox ci diggante Mor Kankang ak Prince. Ñoom ñaari xale yi, yaakaar naa ni mbokk yi, ba tey wax ji mu ngi jëm kaw, muy Jàmbaar Production defati lu rëy loo xamante ni lu am solo la, ndax Arène nationale gis nañ ko saa yu feesee dañu ko boole ak ay événement yu mag a mag a mag a mag ngir arène bi mën a fees. Waaye ñaari combat yi ñu ci def yëpp def Arène nationale gisee fermé presque ci ñaari combat yooyu rek mooy grand combat bi, muy Prince ak ki nga xamante ni mooy Mor Kankang. Ñuy félicité bu baax Mansour Ba, di ko wax ne liggéey bi gën naa rafetati. Sénégalais yëpp ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la gudd fan ak wér ba mbébét bi nga am ci làmb, Yàlla kàttanal la, doole la ba nga defee ko ni nga ko bëggee, ànd ko ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi lay jàppale. Teraanga bi yaakaar naa ne daj na fépp, waaye les quatre fantastiques ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ci geste bu rëy bi nga xamante ne def nga ko. Waaye gannaaw dañuy nodd, nañ bàyyi ñu nodd, su ko defee ñu dalal suñu invité Khalil, ñu dem. Liiru Jaan, astafurlah, Père Khadim, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñeenti waajur, di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Xaadim Rasul, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér, Mbàkke balaay sa suñu buntu ci sëñ Tuubaa muy sëñ Modou Habib, di nuyu njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp, di sant sama xarit, di sama kilifa, di sama sëriñ, di mën naa ni sax mooy sama papale ci man sax léegi.
Ndeysaan.
Waaw, muy bàyyi Bamba ak Rasul.
Baye Bamba Rasul.
Waaw, maa ngi koy sant ba ci kanamu Yàlla, di ko ñaanal lépp lu mën ren rek.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla may mën lu ëpp déwén ci barki sëñ Tuubaa.
Amiin yaa rabbi.
Te Yàlla guddal ko fanam te may ko wér ak wérle. Di nuyu yaayu Bamba ak Rasul, suñu soxna su baax soosu, ak tantay bàyyi Bamba ak Rasul muy Mbàkke Balla Aysa.
Macha Allah. Macha Allah.
Di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla jubóoleeg seen borom kër. Di nuyu Baye Bamba ak Rasul ak jumelles yi. Di ñaan njaboot gi Yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Macha Allah.
Di nuyu professeur Sana Camara ci États-Unis ak soxnaam. Yàlla na ma ko Yàlla fayal, muy professeur Sana Camara. Di nuyu Moo Ndiaye directeur. Séri Mado, Yàlla na ma ko Yàlla fayal ci barke Seydina Mohamed.
Doomu ndey Liiru Jaan.
Doomu ji bul yàq sama kii, bul yàq sama Waaw.
Baal ma kon, demal. Baal ma.
Di nuyu, xam nga, di nuyu Baye As Ndaw borom Dukkumaan.
Dëgg la.
Baye Jooja Ndaw, Baye Morsu Ndaw borom Cobra, borom original.
Macha Allah.
Yàlla na ma ko Yàlla fayal, Baye As Ndaw.
Amiin.
Di nuyu Papa Ndiaye Morsia. Xam nga, ak sama xarit yi nekk diaspora bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Babacar ci Hollande, Adja Ulay, Adja Dieynaba ca Angleterre, ñi nekk Norvège, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di sant ñëpp, Yàlla na leen Yàlla taxaw. Di nuyu nag sa patron.
Ku baax.
Muy Mansour Ba.
Laay ku baax.
Borom yaay ju baax ci ak baay bu baax. Nee naa soo ko amee loo teg mu barkeel.
Laay dëgg la.
Jaaykatu ndox yi nag dañ may yóbbante ci Mansour Ba ak jaaykatu boisson yi.
Ñu ne lan?
Ak jaaykatu sandwich yi.
Ñu ne lan?
Nee nañ ma Mansour Ba, Yàlla na ko Yàlla may kàttan chaque jour muy tëgg.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ndax dafa am ñu dëkk fii Caaro yi, ñoom yaama ak ñooñu. Ak ñu dëkk fii ci ginnaaw.
Ndeysaan.
Ñoom dañ may day ñëw ba fii. Suñu amee lu leen metti ci man la ñuy ñëw. Mais nee nañ suñ sañoon Mansour Ba chaque année Année bi dina ci tëgg 10 fois ay grand combat.
Macha Allah.
Kon Mansour, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin.
Yàlla buñ séddale dara ci sa ginnaaw.
Amiin yaa rabbal.
Te man bis ni ki tey Jàmbaar Production laa bokk.
Très bien.
Ku laal Mansour laal ma, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke ak ajjuma ji.
Ah.
Ak ku mënti doon nag, barki Serigne Fallou Mbàkke, billaahi, barki laa ilaaha illallah, ku laal Mansour ba laal ma.
Ah père, jël nga engagement.
Waaw, dama jël engagement ndax lu ko jar moo ko, ku la yëg nga yëg ko.
Waaw, Mansour moo
Ndax Mansour cofuma, Mansour cofuma de. Damaa ngëpp. Kon Lépp lu mu dugg rek maa nga ci.
Dëgg la. Dëgg la.
Yow nag da ngaa xaw a saytaane.
Déet, lu ma def?
Noonu soo ñëwee ba ci sama kër di ma nuyu naan liiru di ma juwaat léegi liiru jaan. Seytaan non, seytaane mënta weesu nga ñëw ba ci sama buntu sama kër, sama saal. Xam nga dugal la ci saalu VIP boo xamante ni saal bi VIP ah moo fiy dugg. Ñu dugal la fi nga may juwaat léegi koo xamante ni daa nekk daa am ay rendez-vous États-Unis, nga xam ni seytaane la moo Mohamed Cissé. Waaye nag di la déglu say question.
Waaw. Non, moom rendez-vous bi mu am États-Unis amu fa rendez-vous, day dem naa ni café rek.
Wóor na Yàlla, yaa na ma ji li liiru jaan dafa takk takk suuf, yaa ma ko wax barki démb, yaa ma ko wax démb, billahi yaa ma ko wax, barki si ak ajjuba ji yaa ma ko wax, yaa na ma dafa takk takk suuf ajjuba. Xoola ji, wuy ma, wuy ma, yow xoola, yow xam nga ne sama doomu ndey nga, sama xarit nga, yaa ma ko wax. Yaa na ma te loolu de non, loolu kii wax na ma ko sax, Mafal wax na ma ko, mais gëw ma ko woon.
Est-ce que man maa la
Mafal Baye Fall bi wax na ma ko, gëw ma ko woon. Waaw, Mafal doon na ma junj lu mel noonu. Ne ma sawaay de loo xal ak moom, ndax jabar ji mu bàyyi fee nawleem la. Warul ñëw fii gis fi ab jeeg Gambien takk ko ba pare bëgg a abandonné jabar ji. Yow nga yaa ma ko leeral démb. bi ñuy waxtaan yow.
Ah comme Mafal la ko wax te bu
Yaa ma yaa yow bi ma ko ba avant Mafal li ma ko wax, yaa ma ko njëkk a wax yow.
Man maa la xam.
Yaa ma ko wax, yaa ma ko wax.
Man maa la wax.
Yow yaa ma ko wax. Waaw, na ñëw lijjanti, na ñëw lijjanti.
Non, Lirou Diane lu tax kum jotee la ñu ne ko.
Gis nga temps yi waa géej waay seen affaire ni mu fayee.
I temps yi am nañ problème.
Na ñëw nag.
Wedd na.
Le roi ngi ci état de.
Le roi man.
Modou Lo, barki sëñ Tuubaa tàmbalaay sa béy ji, barki sëñ Tuubaa Mbàkke, doomi góoraloo ji ay la cey Modou Lo le roi.
Mais yow, Modou Lo Sa Thiès, koo faral?
Mo ah yow xam nga ni Modou Lo laa faral. Moom laa Ma man maa moom sama xol.
Lu tax nga faral Modou Lo?
May ñaan Modou Lo, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy.
Lu tax loolu?
Combat bi yàlla na gën a yomb ci combat am.
Waaw, lu tax loolu?
Man xam nga maa ko ñaanal.
Yow yaa ñaanal loolu Modou Lo?
Waaw, maa ko ñaanal.
Sa Thiès lu mu la def?
Defuma, xam nga nag defuma dara, mais c'est parce que dama am envie rek ñaanal Modou Lo.
Balla Gaye dégg naa daa feebar de.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag.
Ñaanal ko parce que mos ngaa lekk xaalisam. Lirou Diane nee na li la Balla Gaye jox, waaw, kii rek kër rek nga ci jëndut, waaye def nga ci lépp.
Ku wax loolu?
Liiru.
Xam nga seytaane, gis naa journaliste bu nekk, mais journaliste bu mel ni yow, ku seytaane ni yow, ba ma gisee fii bara paj. Xam nga Balla Gaye feebar ak joxe xaalis, lu ci yoon, lu ci sa yoon yow?
Ah mais
Balla Gaye dañuy ñaan yàlla na ko Yàlla may wér ci barke Seydina Mohamed, ndax kenn yéenewu ko. Te nit ñi nag nañ xam ni wéradi ak wér ñoo ànd, mais ku nekk yor saw làmmiñ, Balla Gaye lii, Balla Gaye laa, Balla Gaye lii, làmmiñ sax jigul bant, sàkkantuma ak doomu aadama. Man maa ngi koy ñaanal ci barke Serigne Saliou Mbacke, yàlla na ko Yàlla may wér. Te Balla ñëpp a ko war a yéeneel jàmm, ndax borom kër dañuy wax borom kër yàlla bul gaawal sa njéem, ndax borom kër Balla soutien de famille la. Balla famille Double Less bi yëpp moom lañu yaakaar. Kon Balla, li ñuy séntu ci yow, yàlla na ko Yàlla defal. Di la déglu nag ci say question.
Di ma déglu ci samay question, Siteu barki démb. Coowal moom borom tata bi.
Waaw, xam nga nañ waxante dëgg rek. Gis nga sëfoo yi ci tali bi dañu manqué discipline tuuti, dañu yaruwut, nañ waxante dëgg rek. Fan yee passé yaa ngi dégg tata bi rayoon benn booy Grand Yoff ki yoroon scooter bi. Yaa ngi ko fi doon dégg. Lépp tata yi la quoi. Xam nga ni Siteu bu demee ba simmeeku ak casquette bi ko Yàlla jox ci Sénégal, dañuy seede rek te Yàlla tax. Xam nga ni Siteu du kuy tooñ. Kuy canaliser ay centaines de personnes, bëgg ñëpp tegu ci jàmm, bëgg dox jàmm. Xam nga ni Siteu du tooñ, dañu waxante dëgg rek. Siteu bu demee ba mer ba defee noonu rek, c'est parce que am na lu ko waa ji wax.
Kon léegi moom bu dul tooñ.
Xam nga léegi nag Il faut que tamit non, warul faj, kenn amul droit fajal sa bopp.
buñ ko tooñee daa war a fajal boppam. Ah, mu ngi doon bëgg a fajal boppam de.
Kenn amul droit di fajal sa bopp ak dara ju jël Yàlla jox.
Yàlla suturaal na ko ba
Muy Xaadim Njaay, muy keneen, kenn amul droit fajal sa bopp. Ndax Siteu dafa am ñu topp ci ginnaawam, te bu jógee ñu jóg. Moo tax Siteu warul gaaw def réaction. Loolu njuumte la ci moom, ñu ngi ko koy corriger. Xam nga nit nag nañ bàyyi nag di tooñante. Tooñ baaxul, Yàlla bëgg ko, yonentu bëgg ko, sëñ bi bëgg ko. Te ñun ak tata yi ak chauffeur yi ñoo bokk tali bi. Kon lépp dafa war rafet, lépp sa Sénégal la jëm. Mais nag boo doonee borom tur, borom caq day moytu borom baatum neen. Te Siteu kilifa la ci réew mi, xam nga.
Seytaane nag waxul dëgg, mais yàq nam xel. Mais ni mu réactionné, bu jotoon ci waa ji dina am neneen nu mu demee. Te su boobaa ñun mën nañoo dem ba rëccu tooñ bi ñu waaj a tooñoon, dañuy dem ba toññar bi. Moo tax toujours nit booy def rek defal ak sa xel ak sa sago, ndax bu la Yàlla joxe benn dimension bi nga xam ne boo demee diwa nga ne lay dem, Yàllaa koy def ci nit. Kon bu ko Yàlla defee ci yow ba pare, da nga war a doon nit ba pare am xel, ba pare xam ni yow mii am na ñoo xam mën nañoo jaar fi nekk doomu aadama comme yow, am yaay am baay, mais kenn du ne diwa nga ne, mais yow la Yàlla ràññeelu. Kon del def yëf yi lañ la ràññee, am personnalité, am tonalité. Loolu nag ñu ngi ñaan Yàlla bu mu fi am. Mais Siteu, ku waxal Yàlla xam ni Siteu Baye Fall la, du tooñ. Man mën naa ko seede.
Mais bi nga gisee vidéo bi, ban jàngat nga ci def?
Non, am naa ci mbetteel trop, ndax ni Siteu réactionné, xam nga lan la ko waa ji war a wax ba Siteu war a réactionné noonu. Man loolu mooy sama question. Ndax am na ñoo xam ne rek bëgguñu saaga nag. Duñ saaga.
Da ngaa bëgg a borom tra bi da ko saaga.
Non, peut-être loolu lay demee.
Ah mais non.
Xam nga nit
yow Siteu ñeme na nit, ñeme na.
Lii dal Siteu nii dal na Balla Gaye, dal na Eumeu Sène. Eumeu Sène am na benn booy bu mu fi mbéjoon ba yoon lañ ko mujj ba te nopp yi bëri noonu, yaa ngi koy dégg. Balla Gaye amoon na ci paa bu mel ni bañ bëggoon ne dañ ko porte plainte. Xëy na am na ñoo xamante ni loolu lañ bëgg ñoom, maanaam dañ lay bañ ba pare romb la wax réaction yoo xamante ni xam nga. Mais dëkk bi dafa am yoon. Xam nga xëy na koo dajal ci mbedd mi mënoo ko identifier ba di ko yóbbu ci yoon. Xëy na mooy tax ngay réactionné noonu. Mais fekkoon sa koñ la dëkk, nga dëkk sa koñ, mu wax la loo xamante ni jaaduwut, ba xam ni lii jaaduwut, da nga koy yóbbu ci yoon. Bu ko defee yoon ante tranché teg ka nekkul ci yoon, ñu teg la ci yoon. Te dëkk bi yaakaar naa yoon mu ngi fiy dox. Damay bañ daal nit di fajal boppam quoi, bëgguma ko. Waaw, bëgguma daal nit di fajal boppam, surtout kilifa. Te Siteu xale la, mais kilifa la. Ndax mbooloo moo topp ci ginnaawam, te am na ñoo xam bu Siteu dóor rek dañuy ñëw dóor.
Dëgg la.
Kon nag yow waroo di gaaw a dóor kon.
Macha Allah.
Waaw.
Mor Kankang Prince, gis nga stade bi keroog ni mu mel, Mansour ni mu ko defati.
Non.
Xale bu ndaw bu tëggee làmb ji, ñëpp xam ne borom dëkk bi ñëw na. Arène nationale sax bu doon nit la, Mansour lay muslu.
Non, bien sûr.
Ndax saa yu tëggee combat espoir.
Non, Sérieusement parlé, damay xool, da nga koy xoole ca soq.
duy stade bi ba mu fees. Ak Franc.
Ak Franc.
Boobu kase yi demeewul woon noonu.
Noonu nga gis làmb ja nam ko def. Ñu jugeeti fa nga indi Modou Lo. Siteu nga xam ne ba léegi dañ koy waxtaanee. Guerre bu mel noonu ci làmb kenn mësu ko gis.
Déedéet.
Ñu ne déete waaye nga indiwaat Eumeu Sène ak Franc.
Waaw.
Ak tey jii. Kon franchement Mansour, mention spéciale à Mansour Ba, maîtriser na li muy def. Te li ma gën a neex ci moom, Mansour am na yar. Te Mansour du xëccoo sponsor.
Déedéet.
Moo tax sponsor yëpp ñoo war a ñëw wuyu si Mansour Ba. Concurrence ul, xeexul, bewul, yaru na te xam na li muy def. Te sponsor bu signé teeg Mansour, yow di nga ci gis sa bopp. Ndax ay waajuruma ko ñaanal te ay liggéeyam day barkeel. Te sponsor bu maa ngi koy ñaan ci àjjuma ji, képp ku signé ak jàmbaar, lépp looy wut boo ko signé, diggante ba nga koy signé ak ba muy ba làmb ji jeex, Yàlla na nga ci gis sa bopp ba gis lu kawe sa njort ci barke Seydina Mohamed.
Ñaan yi moom Lirou Diane mosuñu koo ñaanal.
Maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal jàmbaar.
Non, yaa fi ne.
Waaw, non, man naka jekk maa fi ne. Ku koy mën la ak ku koy jéem.
Ndeke dañ ma doon jaxaseeg yow.
Dañ ma da ngaa seytaane nag, da ngaa seytaane.
Mosuma xam ne nii nga Non mais saa yi
Suba boo jëlee Lirou Diane, wax ko ci man ne ko Khadim Ndiaye lii ak lii ak laa. Soo ma jëlee yow, xanaa xamul yéen ñu mel ni yéen, yéen a ñu jaxase maag Lirou Diane.
Déet, ñun jaxase wuñ leen de.
Ana monument, anamu?
Ma nga États-Unis.
Du ñëwati, dootul ñëwati, c'est fini.
Lu tax?
Ana kii ngi nii di wax lu ko neex, kii Modou Lo bi, borom Géejawaay, borom parcelle.
Kala?
Batika.
Batika, waaw.
Waaw.
Mu ngi wax de, Batika mu ngi wax de.
Batika gis nga ko, lu ko neex lay wax. Kan moo sañ a tontu?
Liiru.
Ana fu muy tontoo?
États-Unis.
Waaw, yow may ma sama jàmm waay tamit nag. Ku am jabar, ah yow boo amee jabar, xam nga jabar ji moom dafa dof jëmm yaay. Wax naa ko, nee naa ko yow lijjantiwoo si jëkkër, sa jëkkër fu ko neex lay dugg, lijjantiwoo ko. Man nee naa ko da ngaa war a ñaan fay nga dem ñibbi seen kër.
Jëloo.
Waaw, bu doon may bokk jëmm njaay, damay fay dem ñibbi. Yow bëre yi nga tàggoog sa jëkkër, bëri nga ba pare dem teere ji États-Unis.
Léegi yow looloo tax nga bëgg.
Bu doon may moom damay fay. Jëmm njaay fayal.
Mais jëmm jaay liiru la bëgg.
Na fay.
Liiru coof la de.
Na fay.
Neexut a am coof bu mel ni moom de.
Fay, fay, fayal.
Père, liiru coof la de.
Xool ma man nag.
Ah non, liiroo la gën a jantal moom.
Xam nga nag yow.
Non, liiru coof la de.
Yow sa yow.
Gisoon liiru bu solee manto bi ba sol kii bi ba waaw, liiru kay jaaro rek la war a takk ci nopp bi, benn jaaro alo coof la jantal.
Bu takkee jaaro de, xam nga la muy nuróol.
Ah, lan lay duroon? Coof lay duroon.
Jeeg. Waaw, xam nga li ma la wax ci Mansour rek. Mor Kankang ak Prince, di nuyu tamit Maram Naar.
Waaw.
Ndax di nuyu la justice, ndax def na defal nañ ñu ci Maram Naar loo xamante ni sedd na xol trop.
Ndeysaan.
Ndax xale la boo xamante ni dafa nekkoon rek di neexal. Ba nattu fekk ko ci. Comme Yàlla def na justice Mi nga xamante ni ñoo yor lépp fa la mbaxana doone benn. Ñoom dégg nañ suñu kàddu ba defal ci yërmande. Ñu ngi leen koy ñaanal. Su ëllëgee nag, Marème Naar, il est temps nag nga xam sa bopp, xam yaay kan. Xam nga, ndax borom caq day moytu borom baatum nen.
Borom baatum nen, dëgg la.
Nit bu la bon tëwee rek, àndal ak ku bon. Su la baax tëwee nag, àndal ak ku baax.
Baax, dëgg la.
Moo tax man ba ma baax tëwee, damaa dem ànd ak ku baax, muy bàyyi Bamba ak Rasul. Moo tax rëccuma ci dara ak ñoom professeur Sana Camara ak sama gaa yooyu. Xam nga, ndax loolu mooy àdduna. Nit da ngay xool borom loxo yu set yi ngay ànd ak ñoom.
Ànd ak ñoom,
Su ko defee ñu lay sedd ci gaalu xaj. Tey Marème Naar, groupe bi muy àndal, suñ defoon dara, kenn su ci defoon dara, Marème Naar bokk ci sax, dañ naan groupe bi ñoom Marème Naar bi.
Parce que
Kon tur boobu bu la ko Yàlla joxee, da nga war a xam bu baax fi ngay teg sa tànk.
La.
Loolu rek laa lay conseillé. Mais Marème, ku ko xool xam ne kii bonul, yéesut.
Déedéet.
Jigéen ju baax la, xol bi dara newu ci.
Déedéet.
Xam nga, di ñaanal ñi ci kaso bi yëpp, ñu caabi féete ginnaaw, caabi féete ginnaaw yëpp, Yàlla leen Yàlla may ñu delluwaat ci seen njaboot. Te buñ delloo seen njaboot, Yàlla buñ def lañ fa doon dugati. Ñu nekk ci hôpitaux yi, Yàlla na leen Yàlla may wér ak wérle.
Amiin waay.
Mais franchement, mention spéciale daal ak Mansour.
Mais Prince, Mor Kankang, ñoom ñaar boo ko seetaanee, en tant que ancien lutteur, ban erreur la Mor Kankang def ba Prince daal?
Oui. Mor Kankang, erreur bi mu def mooy distance bi mu may Mor Kankang.
Bu may Prince.
Bi mu may Prince te war ko woon a may.
Waaw, distance bi kay.
Mais distance bi nag, boo gisee, dafa am lu ko waral. Mor, Prince dafa tàllal loxo droitam, di liwaatoo moom nii rek, mel ni ku ko bëgg a jàpp. Loxo boobu nag dafa gêner Mor Kankang. Mais li tax man la waxoon naa ko ci benn émission bu mu njëkk a def. Nee la Mor Kankang, il faut que mu am coach yu baax pour ñu mën ko génnee ci làmb ji. Su fekkee yow da nga teg pied gauche, kii teg pied droite, muy fausse garde ak garde normale. Mu njool tàllal loxo bi, mais fële loxo bi dóor.
Pourtant Mor fël na loxo bi dóor Benn bu dal.
Non. Non, dafa am fël yoo xamante ni booy fël fii amul chance de loxo bi fii ngay fël ci tibia, loxo bi mën a bougé wu, déplacé wu. Dafa am nu ñuy fële loxo. Moo tax te Mor jànguluñ Mor. Gis nga, am na benn instant wàcc na sax xaw a gëdd Prince.
Prince.
Gis nga nag foofu nag dafa waroon flanc gauche bi rek. Flanc bu flammé gauche bi, foo jaar Prince dina fayu. Suy fayu nga jowaat loo moom dem ca flanc ba pour mën a liggéey. Mais tant que yaa ngi jàppoog Franc, yaa ngi jàppoog Prince ci face à face, ci surface am, su la jàppee da lay arraché, ndax am na doole ji moo la prononce. Suñ jàppee su Prince su suggee sax moo day jóg. Gis nga ko, ndax Prince dafa njool. Te seetlu nga leen, Prince tamit am na défaut boo xamante ni ñu bàyyiwuñ ci xel. Bi muy daan Modou Anta, dafa sukk doog ko daan. Mi muy daan bërki dem Mor Kankang it, sukk na ba pare doog ko rappel ci suuf, doog ko daan. Loolu tamit il faut que ñu corriger ko. Te xam ne mi ngi dugg ci cour des grands.
Warul di sukk.
Non, il faut que ñu ngi koy bàyyi xel. Dañ ko bàyyi xel. Maanaam ay coach am nañ bàyyi xel ci loolu, ram boobu muy def. Mais wax dëgg Yàlla, bu ñuy wut mbër nañ jàpp Prince. Mor Kankang démérité wul. Guddi yi ñuy toll ci génération bi mu maaseel. Soo nee Tapha Tine 1, Mor Kankang nga ciy teg.
Ah.
Barke Sëñ Fallou Mbacke, doo ci teg keneen. Doo ci teg beneen waya waya.
Bawol Bawol moom moo fa nekk.
Bawol, Mor Kankang, guddi yi ñuy toll, boo nee Tapha Tine, Mor Kankang nga ciy teg. Kon Bawol Bawol yi nañ génn, xam naa ni génn nañ en masse, mais nañ gën a encouragé Mor Kankang, ndax am na jom, ñàkkul jom ba daanu. Ah, tey dawul ba daanu de. Daa fayit ba ñàkk combat.
Na ñoo ay adversaire am?
Non, bëri na.
Kan?
Guy gi, guy gi.
Guy gi men.
Oui, guy gi.
Waaw.
Léegi cour des grands moo xew. Mag mu fi, xale yi ñoo fi jële mag ñi. Wala xale yi tamit jële fi gone yi rek resté comme ni Modou Lo def.
Xale yi de Xale yi fi jële mag ñi.
Loolu rek moo fi ne. Waaw, loolu rek moo fi Daan na la, waaw.
Xale bu bëree mag daan na ko.
Kon nag loolu tant que mi ngi am nag, dañuy xam ne xale yaa ngi bay seen waar ci lamb ji. Te lamb ji léegi dafa ouvert. Nañu waxante dëgg rek, lamb ji léegi kenn moomatu ko.
Déedéet.
Kon nag li ci am solo, xale bu ci xam li nga bëgg, wàññi say bëgg-bëgg, xam li nga bëgg, loo bëgg ci làmb di ko am. Te Modou Lo wane na yoon wi.
Macha Allah. Prince fu mu jëm, ku ma war a bëre?
Ah, Prince kay dégg nga ko, Lac de Guiers, Moussa Ndoye, kenn amul droit bañ ko ci.
Est-ce que mën naa daan ñooñu?
Bien sûr. Garab ci kaw lay fekkante. Mais nag feebar yëpp dañ fee nekk, mu tànn siti muy Lac de Guiers.
Waaw, Lac de Guiers.
Moussa Ndoye tamit du ñeex ñebeem kenn. Il faut que ay coach am xam ni ñooñu du ñii, du ñooñu. Li ñuy wax naan ñii du ñooñoo.
Bii du boobu.
Biiru boobu. Moo mu ngi dugg foofu nag. Ku ne xam na ne Lac de Guiers, ku ne xam na ne Lac de Guiers gone koy dëkk, mais ma ko koy daan.
Bu buggee daan Lac de Guiers, lan moo ko mën a
Ah, liggéey ak détermination.
État bi mu indil moo Kankang mën naa daan Lac de Guiers?
Dina ci yokkaat tuuti. Te Prince, bul fàtte ni mi ngi développé nag.
Mu ngi développé.
Mi ngi développé, mi ngi màgg tuuti, mi ngi màgg ci expérience, xel maa ngi dal. Xam nga, ndax mi ngi am victoire. Tant que yaa ngi am victoire rek, sa xel di lal. Mi ngi mel ni borom kër, heure bu xëyee yeew dépassé, sa xel day mën a nelaw ba yàndoor.
Waaw, day bajantu ko.
Waaw, day bajantu quoi. Mais tey fekkee da ngaa bëgg a tëdd, Amoo dépasse suba, xam nga doo nelaw.
Déedéet.
Ndax yaa ngi xalaat fu dépasse bi jóge.
Waaye dëgg la.
Kon boo tax ñu ne tant que yaa ngi am victoire nag, yow jàpp nga ni keneen ku nekk sa kanam yaa ko mën. Te bul fàtte ni te chroniqueurs yi nekk ci làmb ci, ngir Yàlla dimbale leen nit ñi ngeen dem liggéey.
Chroniqueur yu mag yi ngay wax.
Ñëpp.
Yu mag yi mooy Fadam, mooy Buur.
Du Fadam, du Fadam, Buur ak ñeneen.
Ñeneen ña.
Ñeneen ñi, am na ñeneen ñu nekk ci làmb ji. Naan sama góor gi ci angle beeg sama góor gi, xam nga, defal ndànk, defal ndànk.
Góor gi moom kii la, 5 tonnes.
Yaa ko tudd de.
Ceddo.
Man de dama lay wax leen.
Ñoom ñoo
Sama mbër de doo dégg kenn boole ko ci.
Kuy sa mbër?
Samay mbëri caare yii. Doo dégg mukk kenn kenn di leen naan sama góor gi ci nangam beeg nangam ak nangam, doo ko dégg de.
Ah.
Waaw, kon carte gi day leer, damay feeñal lépp, maa xam lépp.
Ah, kon gars yi amuñu góor.
Dañuy nax xale yi rek.
Amuñu góor.
Dañuy nax xale yi rek. Nañ bàyyi naxaate bi. Ku bëgg xaalis da ngay dem liggéeyi. Nañ bàyyi dóor, dóor baaxul. Booy liggéey da ngay liggéey lu lew, di ko lekk, di ko jox sa njaboot mu mën a barkeel. Yaa ngi dégg? Nañ waxante dëgg. Ah, mais yow tey rek may jox ma la naan ay courtier rek a fi bëri, ay courtier. Bu defee ni courtier ay terrain rek lañ de. Courtier lamb sax am na léegi, courtier lamb, courtier mbër. Modou Lo nag looloo tax mu neex ma, doo dégg mukk benn courtier bu yàpp Modou Lo.
Ah, Modou Lo déggoo gars yi di ko wutal gàllaaj.
Kan nga ko mës a dégg? Ban chroniqueur nga mës a dégg mu naan Modou Lo li, Modou Lo li, Modou Lo la? Mbër yu ndaw yi nga xam dañoo tiit, gëmuñu seen bopp rek ñooy dugg ci yooyu. Xale nan ngay doone xale bu ndaw di entraîner guddeeg bëccëg, yor sa kattan, am sa fit, am sa jom.
Sincèrement.
Ah, seet xale bu ndaw bu toll ni yow, nga dégg naa ko am, demal, demal ma ci góor gi, demal ma ci nangam.
Di ko jox 500.
Lu la fa dal yaa ko teg sa bopp.
1 million.
Waaw.
Di ko jox.
Boo ko joxoon sa ndey ak sa baay, sukk seen wet, sa yaay séddale ko say bàjjan ak seen yaay, ñu ñaanal la. Barki Serigne Fallou Mbacke, nga fi indi sa fit, indi sa manin. Barki Serigne Fallou, da ngay duma waaji daal.
Mbaa duñ la yeew ci gàllaaj.
Moom mais di nga uti say muslaay, di nga dem uti say muslaay. Et puis fa ñuy dem naan fa la nef, dañuy fen. Fi ñuy dem a ngi nii, soriwut fii jam ñaajo gi, avant nga egg jam ñaajo.
Ñan fa la ñuy dem?
Ñoom ñi wax di la indi la kii.
Góor gi.
Sëriñ bi, am na sëriñ boo xam ne ngi fii ci jam ñaajo, am na ñoo xamante boo fa tàggoon dimanche ñu bombardé ko. Damaa do xam ne sama yoon newu ci nag, damay l'appel man nag diaspora bi laay jox, diaspora bi laay ñaanal.
Waaw.
Ne leen, xam nga diaspora bi samay xarit lañ, ku leen laal laal ma. Xam nga nga dem bitim réew am fa tuuti problème, da ngay yaakaar fi nga dëkk. Xam nga di seetaan réseaux sociaux ba yem ci ñoom, yox leen sa xaalis. Barki Serigne Fallou Mbacke, bu ko ay këy ngiwut luy niru xottu këyit sax doo ko gis.
Déet waay.
Billaahi doo ko gis, da ngay sonn rek. Kon nañ bàyyi xel. Diaspora bi yéen laay wax, bàyyi jabar, bàyyi yaay, bàyyi doom, ka ngay jox sa xaalis war nga ko xam bu baax.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaye liggéey sa xaalis ba pare, yéen lu ñu leen def rek, yéen diaspora bi yéen la.
Kon àndoo ci ñoom ñu jël seen xaalis.
Déedéet.
Di ko jox ñiy feeñ ci réseaux
Diaspora bi li ñu leen trahir, kenn dafa xam nu mu toll ci àdduna. Am na ñoo xam mënuñoo jooy. Ak su ba ci suñu mbokki jigéeni Gambien yi sax, am na ñoo xam def nañ leen ko, dañ may woo ndax dañoo jaaxle.
Te ñu ko fal ambassadeur diaspora bi.
Ma diaspora bi ku leen laal laal ma, man ñoom lay, ndax ay jàmbaar yi fekk te Dévaluation Sénégal bu amee, diaspora bi loxo ma ngi ci biir.
Ku lekk seen xaalis. Dëgg la de.
État bu fi jaata jàppaloo diaspora bi, Yàlla sa état sa nguur naax saay.
Dëgg la de.
Macha Allah, mention spéciale.
Lu ñu liggéey Lu ñu yónni.
Même lamb yi ngay gis, entreprise diaspora bee koy jënd.
Gisoo sama xarit bi ne Espagne moom ma yónnee montre bi.
Ay jàmbaar yi fekk tëdd lañ, ñooy teral ñi nekk fii.
Dëgg la.
Lépp luñ mën ren, Yàlla nañ mën déwén lu ko Diaspora bi.
Amiin.